Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di ARCHI TV. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne.
Leader bu mel ni Pape Djibril Fall, boo ne serviteur, ñu ne la serviteur daal ay ceeb bu ndaw lañ bu nekk ci média kii di wax, groupe WhatsApp yi di wax, mais doo fa gis benn cadre. Man benn cadre laa xam ci ñi Pape Djibril Fall di àndal, mooy Ibrahima Khalil Mbodj bi dëkk Unité 5, nga xam ne sama voisin la, ñoo yarandoor màggandoor, ma xam ko bu baax. Nga xam ne nekkoon na ci élection locale yi passé, nekkoon na candidat ci mairie bu Golf Sud, parce que biñ defee découpage bi, parcelle 1 ba 5 xaw ma 6 léegi ci ak 6 ci Golf la bokk léegi. Alors bu dul moom, man gisaatuma beneen serviteur bu nga xam ne cadre la. Mu ne dafa muy bëgg a ñëw fii naan dafa bëgg a jiite réew mi. Amul G16, amul sax 16 bu nga xam ne fa lay defee ay comment dirais ay conférence de presse am wala ay réunion. Ah, utul sax base politique bu dëgër. Yow nag ngay nekkee candidat ci élection présidentielle, élection locale ñëw, ngay dem di roofu ci benn liste locale, doo dem caajaay ga nga dëkk dëggal sa bopp. Léegi nga bëgg waa caajaay woteel la. Yow waa caajaay gis ne yow mii di seen doom sax ndeke tiitaroo woo leen. Pourquoi ñoom ñu lay tiitaroo te ñu jur la ba nga toll ni nga ñëw fii tiitaroo woo leen, yow nga bëgg ñu lay tiitaroo pour wateel la? Au nom de quoi? D'ailleurs nga dérouler sa campagne ba mu jeex, tegoo fa tànk. Xam nga naxante mi ci réew mi moom lañ war a bàyyi. Caaxaan baaxul. Yéen ngeen di naxante ci seen biir, nit yi génn di leen wax dëgg, ngeen ne kenn du ko fi waxee. Yéen yéenay ñaan des koy wax. Pape Djibril Fall ci caaxaan dong la ne, ci caaxaan képp la ne. Na demaat mu xoolaat boppam, xoolaat doxalinam, xoolaat discours am. Yéen li mu xalim wax ngeen di wax, loolu mooy dëgg laa la wax. Pape Djibril Fall wax naka su dul noonu rek la nekkee woon ci élection yi. Lépp lu mu wax ci élection yi du dëgg. Everything Pape Djibril Fall says is a lie. Lépp lu mu wax du dëgg. Ngeen ne loolu kenn du ko wax. Des koy wax laa la wax. Alors ngeen bëgg ñëw fii naan ñu day door a door. Pape Djibril Fall ndaw la, day door a door. Ndaw luy soor a door day xam boppam, xam fan lay teg tànkam. Waa léegi naka la ndaw luy soog a door? Waa yéen mos ngeen a gis, yéen mos ngeen a gis mbote si xar mbaa mbote si béy buy dem di ànd ki till? Dañ koy reeree dem seen yoon. Nga bëgg nekk fii naan la du dama ne mbote suy fooyee ci biir till, kenn du ko ñaanal, kenn du ko ñaanal, parce que ñaan mënu koo suwe. Arrêté waay yéen, dem leen ngeen waxante dëgg, ngeen taxawaat, ngeen defaraat seen yoon bi. Te sax man damaa gëm ne yéen dee ngeen définitivement ci politique. Yéen xaw ma ku leen di gëmati. Yéen ngeen di mool buñ for, xam ngeen mool buñ for, mool buñ mool léegi for ko léegi day tas. Mooy Pape Djibril Fall, c'est fini pour moom. Yéen Pape Djibril Fall sax kan la mën a ñëwaat fii di wax discours bu ko nit ñi di gëmee? Naka la nit mën a toogee naan Bassirou Diomaye Faye? Yow loolu mën ko wax Sénégalais nga dellusiwaat di wax luñ gëm. Dafa rëcc Ousmane Sonko comme ni mu rëccee Macky Sall, parce que Habib Sy moo doon candidat am ak Cheikh Tidiane Dièye. Ñu wax nga ne da nga koy argumenté di ko justifier, taxaw naan Bassirou Diomaye Faye moom moo ne bi mu demee Bakel am naa hélicoptère, avion jafe woon na ma, léegi am naa fa machine à café. Xoolal wax yu suufee yooyu. Machine à café mooy lan? Ba pare mu naan da koy mu ne taxaw ci jaawa ji, ñu ne ko wàccal gis pro kii jafe-jafe askan dugg, mu ne non, man kay bàyyi la ma ci kaw rek ma salo ne c'est n'importe quoi. Nit ko ngeen bëgg a dellusiwaat fii, ngeen ne dana fi dellusiwaat di fi wax lu ko gëm, day nax boppam. Arrêté waay. Lépp lu Pape Djibril Fall wax ci élection yi rek dara amu ci. Dem Bakel naan waaw fii la démb xale yi Bakel buñ demee ba génn taali puno parce que amatuñu choix. Ah, fan ngeen gis fu ñu taal ay puno? Fan ngeen gis ñu manifesté wu Bakel? C'est que man kii dama yaakaar li ko dal du jàpp. Avec ça ngeen bëgg a ñëw fii naan ñu Pape Djibril Fall ndaw la, day soor a door. Maalim jàppale nga Sonko ba mu fal. Ah, léegi Maalim moom mooy falaate, mooy jàppale waate ba kenn falu. Waaye yéen lu leen tee def ni Mohamed jàppale Pape Djibril Fall ba mu falu? Yéen lu leen tere def ni Mouhalim? Yéen nekk leen ay nit, nekk leen ay nit laa la wax. Pape Djibril Fall du tus te rey na boppam. Waaye yow fekk ay mag yu dem ba ñëw, ñoom ñëpp màgget, ñu lapp leen a lapp bañ ne ci seen fin carrière, nga ñëw di sóob sa bopp ci ñoom, di jéem a naxante, di laamiso naan na man Barthélémy Dias dama dem ba Anta Babacar dama ñun dañu dem ba Pape dem bu def ni ma ñun Barthélémy dañu dem ba man dama ko bëgg, dama ko day sóob laa la wax. Bëggul kenn, naxante dong ci la nekkoon.
Yow nga ne am nga avenir politique, ah, coalition nga bokk ci coalition bu nga xam ne ñetti député lañ am, ah, nga ne duñ la wax dëgg. Demoo jéem a représenté gox bi nga xam ne fa nga fekk baax baax fekk la fa, def sa campagne ba mu jeex, tegoo fa tànk comme ni mu ko waxee sànq. Ñu naan la am nga avenir politique, ngay xoggale ku ñaan la dese na nga ay nit di waxuñ la dëgg ndax di la jay naan la Pape sa avenir politique ba tey mu ngi sa kanam, nekkatut sa kanam, mu ngi ci sa ginnaaw. Caaxaan baaxul, dem leen ngeen waxante dëgg laa la wax. Bu ngeen ko mënul ngeen bàyyi ñun ñu wax dëgg, kenn mënuñoo tee wax suñu xalaat, rawatina bu nekkee dëgg. Arrêté waay.